Il faut que ñu xam leen du foo toog rek di nàmpal sa doom di génnee sa ween. Gis nga ki nga xam ne day nàmpal doomam, soow mi di tuuru, muy meew mi di tuuru day wadd, kooku doom jooju ba màggee lépp lu mu doxi du gaaw a sotti, day nekk ci ay gàllankoor. Gis nga jigéen gi nga xam ne day ñaq jël musóoram fomp ko ci ñaq mi, kooku ci ay xat-xat lay nekk te day umute, loolu kumute la. Bu dee góor ñi nga xam ne dañuy summi seen mbaxana mi di ci fomp seen ñaq mi, wala ñu koy lem di ko teg seen bopp yi, wala nga summi sax sa mbaxana faxase ko dara toog, loolu képp ku koy def pour nga doxi dara mu sotti day jafe lool. Sukkar nañu bàyyi tamit di saraxe sukkar bu mokk, ndax feeg yaa ngi koy saraxe sa loxo loo yor day dem, dara du mën a toog sa loxo. Gis ngeen am na yoo xam ne ni dana leen ko leeralal benn benn ba mat sëkk,